Nañu ñàkk kilifte ci seen doom. Je m'explique.
Comment?
Xam nga, boo juree sa doom, xooloo ndax sa doom mi ngi lekk, xooloo sa doom fan la dëkk, xooloo sa doom si lan la nekk, xooloo sa doom si dara, nga ignorer xale boobu. Xale boobu dem ba màgg, munal boppam, am yu mu war a def, nga ñëw ne yow da ngay revendiquer Sa droit, parce que maay sa baay, lu tax nga dem def lii, lu tax nga dem def lii te man waxoo ma ko?
sa droit.
Mais kooku yow, est-ce que war nañ la jox parole sax pour nga wax?
Non, waroo ko laaj sax.
Xam nga loolu tax ma wax ko. Beaucoup d'hommes au Sénégal fase nañu, fase waale seen doom, te bu ñu fasee seen doom, toppatootuñu seen doom. Ndey bi di toppatoo xale bi, xale bi dem ba màgg, baay bi taxaw ne nag kii maa ko jur, sama geñoo, man damay laaj sama priorité affaire yooyu. Xale bi ne ko non non. Bu ko neexee daf koy ne non non.
Gisuma la woon.
Gisuma la woon, defaloo ma, yeddoo ma, yaroo ma. Donc sama kaddu peut-être su fekkee kenn mooy nekk sama droit, sama yaay lay doon. Mais bu quand boo ko defee Sénégal, gars yu bari na la da nga réew. Ah si, bari na fi. Non non, amul arrangé. Ñu bari bu ñu ñëwee dañ lay ne demal sukkali sa baay, na ko baal ma.
Benoît, man ku ma ko def loo ma bañ, xam nga lu tax?
Ah non, xaaral ma yegg.
Da ngay def, da ngay rek.
Sek, xaaral ma daal ma kii sec, après ñu waxtaan si.
réclamer say
Xam nga loolu laay wax, ah. Ne que Sénégal loolu daf fi bëri.
Torop.
Y a beaucoup d'enfants qui souffrent de ça, mais après société bi ñoo leen di bëgg a gàgganti, di leen ne non, sa baay la rek, nu mu mel sa baay la. D'accord, nu mu mel sa baay la, mais est-ce que yow di nga am amuram sa baay boobu? Est-ce que di nga amati amuram pour mun a nangu kàddoom ne kii mooy sama baay, lu mu wax laay def?
Dañu naan ndey ndeyu kenn, baay baay ñëpp.
Te boo xoolee, am na lu waral loolu. Lu ko waral mooy sàggante papa ji.
Surtout.
Lu ko waral te si fase bi sax laay, ah, munoon nga am sax kilifte moom bi nga xam ne yaa ngi seeg ndeyam, mais boo demee ba fase yaayam, xalaat ne man xale boobu 15 ans la am, 16 ans la am, wala âge am tolloogul fu mu mun a amee, te ndeyam loxoom jotul gannaawam, nga ne non non, fase naa ko, su ma joxee ndeyam xaalis pour mu defar sama doom, sama doom jooju ndeyam du ko ko defal, daf koy lekk. Mais du noonu.
Defal sa devoir.
Defal sa devoir. Boo defee sa devoir, yaak ndeyam même boo leen tàggoo, foo munti taxaw ne ko maay sa baay, daf koy nangu par force.
Dëgg la.
Parce que xale day gis.
Kon mooy li ma doon wax léegi, def sa devoir, réclamer say droit.
Léegi beneen côté bi, si fekkee dañu nekk si kër, yow sa lépp mat na, nekk si kër, même bu sa lépp motee, sa kilifteef d'accord am nga ko, mais encore une fois, ni ko sama président waxee, da nga koy ñaan par njekk. Si njekk rek. Xamul tax ma wax loolu, mooy li ngeen wax sànq, da ngay gis koo xam ne lépp mooy mot si kër gi, mais day wax waa kër gi, daf leen koy bëgg a imposer: nii laay doxalee, nii laay doxalee.
Te du ko am.
Te du ko am, parce que loo gis si naxante la. Parce que comme ni ñuy wax, am nga juróomi bant, xale bu nekk am na noo xam ne nga ko mun a yaree si kilifteem, si jikkoom, pour yow nga jot sa kilifte boobu si kër gi. Même ba si sa jabar, mun nga ko defal lépp si àdduna. Boogaa di nga toog ne sama soxna si du la faale, mere la si biir xolam, parce que sa kàddu bi nga koy waxee soxna motaloo ko. Nga wax ko jabar mu kontaan, parce que sa kàddu bi nga koy waxee jabar motal nga ko. D'accord na, soxna si moo gën a yiw, soxna si moo gën a sell, mais day fekk tamit soxna si kontaan si jëkkëram. Mais bu meree jëkkëram, mun na ko wax soxna si 400 000 fois par jour, du ko faale. Donc kilifte si biir kër dafa nekk loo xam ne yow yaa koy liggéey, yow yaa koy négocier ak sa famille, yow yaa koy mottali. Keroog dem nañu ba ne da ngay gis koo xam ne mottal na lépp si kër gi, waaye duñ ko jox Cëram.
cërëm.
Loola ca moom la.
Moom la la
Ma ne.
Moo ko incarné wul.
Moom la la wax ni.
Moom laa wax keroog de, ma ne.
Ah, daa am question ma la bëgg a laaj: góor ñuy tong, góor ñuy tong seen ay soxna.
Waaw, kooku moom boogaa laaj na ma.
Góor ñi nga xamante ne ni dañuy tong seeni soxna.
Kooku baaxul, kooku day
Lu tax mu tong?
Di toog ay ah.
Am na lu tax lu muy faj.
Boogaa. Booga.
Tong boobu mag ñi daanañ ci faj dara di.
Non, xaaral, defal ndànk sek boogaa.
Père Seck mi daal indi.
Waaw, bàyyi leen ma wax.
Mag ñi, mag ñi.
Boogaa.
Am lu ma fekkee te lu ma gone ba pare ma wax.
Sek Ñëwal benn góor ñuy tong, góor ñuy tong seen ay soxna nag.
Seck. Bu fekkee ñun la ñu jox kilifteef bi ngeen wax.
Waaw.
Ko wax ne góor lañ jox kilifteef. Boo tongee seen yaag sa jabar, boo leen tongoo, te yow defoo premier pas, pour man sa kilifteef mat.
Waaw, boo ko tongee yéen ñaar yam ngeen cim.
Waaye boo ko tongee, yéen ñaar yem ngeen.
Benn waay boo ko tongee rek yam ngeen.
Parce que kilifte dëgg.
Ah mais tamit jigéen moo war a
Non, dégguma li nga wax.
Non, xaar, dama ne.
souple.
Waa baax na.
Taxawal, dégguma li nga wax.
Dama ne.
Mais tongu
Ma may ko, waxal, waxal ma dégg.
Laa barki Rasulullah.
sama question daa leer.
Faama, dama ne. Dama ne.
Oh, faama tontu na la.
Non, bàyyi, maa ngi koy déglu kay.
Xam nga kii moo toog fii ne ak nu mumtu demee sa kilifteef du mus a wàcc. Faama, yow ma ne monsieur Ndiaye ak madame Ndiaye am nañ problème. Mais kan moo war a woo jabaram ne ko kat am nañ problème, nañ ko toog waxtaanee ko, nañ ko régler?
Jëkkër.
Le responsable.
Jëkkër.
Jëkkër.
Léegi jëkkër ji def ko tongoo boobu di dem di dem di dem di dem dem tamit jabar ji toog si place am rek jàpp ñàmbur, kooku mun na indi tas.
Mais parce que dañ faa toll.
Waaw, léegi foofu lu la jabar du ko def.
Non, xaaral.
Ah, foofu ay jàng naa lu bees.
Non, si jabar, si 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 non, femme, femme,
Ma foog souplesse.
Non, góor,
Ah,
non, xaaral, femme, femme,
non, góor guy tong
jouer sa rôle de femme, jouer sa
femme, kaay,
góor guy
rôle de.
may ma, may ma, may
tong góor guy tong boo ko déggee kay mooy sa jabar a ngi def lu nekk rek
Jouer sa rôle.
wuy ma, faama, faama, xam nga lu gën a bon si àdduna mooy tongonteeg sa jabar.
nga jàpp fi nga jàpp.
Boo koy def répétitivement dina dem ba yàq lépp.
Da lay bërgël.
Très bien.
Parce que dina dem ba moom xalaat ne kii est-ce que mun na ma sàng doon sama kilifa, kii est-ce que mun na ma protéger.
Je comprends mieux.
Voilà.
Xam nga ndax comprendre nga fi may waxee?
Voilà, voilà, voilà.
Loolu maanaam danaa la dagg, dinaa la
Donc man li may wax mooy même non, xaaral, xaaral, waaw, bàyyi ma yegg.
Oustaz ba ko mu dem.
Même des fois sa jabar dina la tooñ.
Oustaz baal mu dem.
Boogaa wax na ko sànq, nga bàyyi mu jàll,
Aha. Mu ñëwaat tooñaat la.
mu ñëwaat tooñaat la. Boo leen tëddee nga ne ko kat soxna si am na nu mu demee, mi ngi ëpp loxo, wàññi la, ngeen waxtaan si.
Mu insister. Mu defaat ko.
Mu insisté du tax sax nga war ko mere wala nga war ko tong
Te mënoo coow.
te munoo waaw. Mu insisté di non, xam nga dans la vie femme, xam nga dans la vie femme, grandeur d'un homme, la grandeur d'un homme sec dafa war a am si biir couple.
Mais di ko kii mu ne même le silence parle. Même le silence parle. Ba keroog ngay jël
Dëgg la.
Da ngay jàng si biir couple, la grandeur d'un homme dafa war a taxaw.
Ah oui.
ba lu ne ñu teg la ko.
Non, waxuma lu ne ñu teg la ko, lu ne luñ faama déggal mooy faama.
Yow looy rek la ñetti yoon bu naa Benoît mënut a régler.
Waa sec da nga may bàyyi nag ma expliquer. Man li may expliquer, man dama ne mun na nekk si Benoît, nekk si Boga te du nekk si yow.
D'accord na.
Am na góor yoo xam ne bu seen jabar meree ñu mer,
Ñu dof sax mbaa ñu dof ñoom bu leen seen jabar mere.
bu seen jabar meree ñu mer te duñu wax. Mais dama ne loolu day yàqi couple. Góor bi bu toogee nga mer, yow nga ne yaay kilifa te si kër gi, mais xoolal lu tax sa jabar mer. Comme sa jabar mun na la ñëw toog ne la mais chérie, lan la, lu tax ngay mer, nañ ko waxtaanee.
Boobu nangu naa ko.
Ah.
Mais kii dafa laaj góor la ma laaj lu tax góor di tongo jabaram.
Waaw. Góor guy tong jabaram nag.
Man ma ne non, xaaral, ma ne
Waaye jigéen daal moo tong
Mënuma
góor bi tongo jabaram, ça dépend, mere na jëkkëram moo tax mu mer. Mais léegi loo gis dañ fi wax communication ci couple. Dañu ne communication boo ko amee ak sa jabar, sa parole du fa mus a deñ. Mais boo amee communication dina la wax lan la mer, nga xool naka ngeen koy doxaale, parce que nee nañu yéenay seen kàddu mooy mujjee, du lu ma d'accord. Kàddu góor man pour man ay mooy mujjee, des fois day indi loraange ci kër gi.
Na logique rek.
Na logique.
Waaw, buy mujjee na logique rek.
Kàddu bu logique la Yàlla nangu sax.
Waaw, lu logique lu mën a ne kooku moom
Waa kay, parce que soxna si mun na am kàddu bu mujjee bi mu gën si yéen.
foofu sax day am.
Soxna si mun na am kàddu bu mujjee bi si kër gi mu gën si yéen, malgré jox na la sa ndogal, malgré jox na la sa droit yi ñu fiy waxtaanee yépp, mais des fois góor day juum.
dama ne la jigéen tëdd na ba guddi xelal jëkkëram, jëkkëram xam ne lii mu
Mais góor day juum.
Mooy li gën.
mooy dëgg.
Dakku na.
Bu yeewoo mu utiliser kàddu googu.
Benoît ñu ni derrière chaque
Léegi xaaral,
Ba léegi yéen a ngi ci li ma waxoon de.
grand homme.
Léegi yow yaa
Eh
déedéet, non, non,
ngi laaj dara.
Benoît,
Mooy diisoo gi.
non, léegi sec du
derrière chaque grand homme ñu ni
Y a toujours une grande dame.
y a toujours une grande dame.
Grande dame.
c'est le complément.
Léegi
Non, fii
Kon léegi nag Père Seck, lan moo tax boobu ba tey nga naan sëyu démb ak mag ñaag yooyu ma jaaxal.
xaaral, non, xaaral, xam nga, xaaral, xaaral nag boogaa
Su ma dikkee nga doyal de, man bokk maa ak yow li ñuy wax.
Aha.
boogaa
Waaw.
vraiment.
man jamono bi ma fekkee sañu papa yi ñoo ñu ëppoon jom foofu.
Aha.